Gaynde du ko wax. Waaw, gaynde du ko wax mukk, dafay jëf rek ñu xam ko. Góor ga ba muy wut mbaamam ca fajar te ñëw jaawale ko gaynde gu boof, fekk mbaam lay wut, mu war ci gaynde gi, gaynde gi jóg bu yaru rekk di dox ba bër di bëgg a set, mu xool bopp bi nag gis ni bopp bi mat na ñaari boppi mbaam, mu ni ah, war naa lu kenn xamul de. Ñemeetu ko wàcc nag. Ba mu àggee ci pénc ma mu ni leen ku ci am lu muy yóbbante bar sax. Ku ci am lu muy yóbbante barsax, tabarkalla tabarkalla. Wallaay ndeysaan. A Fatima, a Fatima, law shahidti, law shahidti bi batni xabtin waqad laaqa lhizabru axaaki bishra, ah idan la raayti ah ku ko waxati. Idan la raayti laythan zaara laythan hizabran aglaban laqa hizab. Ca Badiu Zaman Alhamadani. Waaw, mënuma xëy mukk te aw ma bind. Ndax ku xamul dara danga war boo xëyee am bind. Comme xamuma dara, bu ma xëyee la may jëkk a def mooy am bind. Moo tane. Waaw, moo tane. A Fatima, law shahidti bi batni xabtin wa qad laaqa alhizabru axaaki bishra, idan la raayti laythan zaara laythan hizabran aglaban laaqa hizabra. Tabahnasa tabahnasa summa ahjama anhu muhri muxaadarata fa qultu uqirta muhra. Dafa doon takki doomu tàntam, gaynde dogale ko, mu xeex ak gaynde ga rey ko. Agsi ca kër ga, mu ni ndaw si tànnal, waru gar baa ngi, rey naa gaynde. Mu ni ko tànnal, ndaw si ni ko tànn naa gaynde gi nga rey, baal la waru gar bi. Waaw. Ah, wallahi. Jigéen ñi ak góor ñi benn lañu. Am na góor gu nga xam ni li ci jigéen a ëpp ci moom, am jigéen joo xam ni li ci góor a ëpp ci moom. Waaw, moo tax lu mat a xàmme la.
Waaye boo jàppee jins bi noonu rekk, jins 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 jins, di nga jum bu metti. Léeg-léeg nga gis góor goo xam ni dina baqaar ba àgg fu nga xam ni chettt chettt kenn mës ko gis ci àdduna. Léeg-léeg nga gis jigéen ju dul daw mukk. Loolu dafay am ndeysaan.